Bu nekkoon su ma ko defee eau de javel, tache bi day dañ. Gàkk-gàkk bi bu ma ko mënoon effacer, su ma mënoon tourner waat tuuti en arrière ba kàddu gu bon gu ñaaw googu ma mën koo dindi. Pas de pleurs, non. Samay ronga ñoo seytaane, ronga ñu seytaane laa yor. Samay ronga ñoo seytaane, ronga ñu seytaane laa yor. Maa man ah, man gëm naa ne man samay ronga ñu seytaane la. Samay ronga du ma bëgg mu génn, waaye moom mooy forcer boppam. Maanaam man samay ronga ñoo seytaane. Non, pas jaay non. Jooyu ma de, je ne pleure pas. Samay ronga ñoo seytaane rek. Mais de grâce, ku nekk faral la ku la neex, ànd la ku la neex. Ne nañ moytu wax ju ñaaw gu mel ni waxu Fouta Tampi bi. Dañuy bàyyi xel bésu Fouta Tampi bii. Tey jii maa ngi dund ci Sénégal, ñu ngi may yaatal, mais man sa bopp damaa xat. Sénégalais yi xataluñ ma de, patriote yi xataluñ ma de, mais samay kàddu yu bon ak yu ñaaw yu salte ñoo ma xatal ci réew mi. Te jar ko fi, alalu àdduna jaru ko, privilège jaru ko, vue jaru ko.
Benjamin boy, maa ngi waaj.
Moustapha.
Dara jar ko ci kaw suuf. Am na ñoo xam ne dem nañ, fii lañu juddoo, fii lañu yaroo, fii lañ màggee, mais gàddaay nañ dem. Te pour ñu duggaat ci réew mi, c'est tout un problème, ndax la seeni kàddu yu ñaaw ak yu salte te dara jar ko ci àdduna. Ñu dellu si suñu xel yi. Man rek doy naa leçon. Barke Yàlla bi, parfois damay toog fii damay jooy. Ma xoolee photo Ousmane Sonko bi, ma ne damay toog, damay barke mu xam ne damay xaar sama bopp, ma ne kii est-ce que man la? Ma dóor sama bopp, ma ne kii man la. Man Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, man maa am fit ak sañ-sañ ne damaa jël photo Ousmane Sonko ak sama photo, collage ko, def ko sama néeg. Parfois damay toog ne man Fatoumata Ndiaye Fouta maa am fitu sañ-sañ taxaw naan Ousmane Sonko ku baax la, naa doomu Xadi nga beeg Mouhamed Sonko beeg nii te naa mu sell meeg nii. Man ak li ma ko fi wax yëpp, ak li ma ko fi wax yëpp ci lu ñaaw, du lu ma gis, lu ma dégg, du lu ma fekkee, du ko gis, lu ma nettali, topp sama naf sa bakkan ak alalu àdduna. Waaye amnistie bi kañ lañ koy dindi? Ay amnistie bi kañ lañ koy dindi ba ku nekk répondre à tes actes? Man Ousmane Sonko bu ma baalee, li ma baal sax si at patriote yi baal ma, man pour ma mën a am paix intérieur, paix extérieur, bor bi foog ma fay ko. Bor bi foog ma fay ko. Man pour ma mën a nekk ci jàmm, bu question na non, erreur la, politique la woon, non Ousmane baal na la, non c'est le passé, bàyyil mu sedd, non non. Toog leen sama place tuuti, ñëw leen ngeen toog sama place tuuti, ngeen di dund li may dund. Ngeen ñëw dund li may dund. Gis nga, xaw ma nu ma ko mën a expliquer, mais pour vous dire, y a des choses yoo xamante ne gàkk-gàkk bu dul dañ la. Am na mbir fu muy toll, njéggal mënu koo faj, baal naa la mënu koo faj, erreur la woon mënu koo faj, fàtte naa li nga wax mënu ma koo faj, man maa la bëgg sama bopp mënu koo faj, lii erreur la woon mënu koo faj. Xam nga lu koy mën a faj? Chacun de nous répond à ses actes. Amnistie bi war nañ koo gaaw a dindi. Dinda, c'est pas facile. J'aimerais bien fàtte ko, Ki ma tooñ taxaw ne ma jéggal naa la, mais man maa xat. Barke Seydina Mohamed, parfois damay xool photo bi, damay tiit sama bopp. Dama leen fete, damay dem ba bëgg koo dindi, mais dama naa man bu ma ko dindee après Sénégal yi lan la ñuy wax? Man mosuma def photo sama biir néeg, mais nag ah, Yàlla baax na. En tout cas ku nekk war naa moytu balaa mel ni Fouta Tampi. Maa nga am mujjantal gu mel ni mujjantal gu Fouta Tampi. Damay kaf, damay ree, tracé naa sama yoonu bopp, maa ngi liggéey, maa ngi ci jàmm et tout. Mais da ngeen di gis nii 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 rek, waaye au fond Fouta Tampi bégul de, parce que dafa am loo xamante ne dafa mel ni comme genre ndëg bu jamu ci biir xol bi. Te pour mu mën a féex, mu mën a nekk ci jàmm, foog ndëg boobu ñu sempi ko. Te pour ñu sempi ndëg boobu mooy amnistie bi dañ koy dindi. Chacun de nous répond à ses actes. Man bor bi bu ma ko fayulee duma mën a am jàmm. Barke Seydina Muhammad. Soxna Aïssa, sama doom bi, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Bor bi bu ma ko fayulee duma mën a am jàmm. Man lu ma waay wax garaawul, fu ma waay dëkkal garaawul, mais bu ñu naa feq. Gis nga Sénégal, xam nga luy problème, dañoo naa feq ñun suñu biir, duñu wax, duñu dañoo naa feq. Maanaam nit jéggalu na rek, nit bu la neexee wax lu la neex, wax lu la saf, boo paree nga taxaw ne jéggal leen ma rek, ñu ne jéggal nañ, ñu paase. Bu ëllëgee nit dina def pire que ça. Gis nga politique bii ci réew mi, ñun ñëpp ku nekk si ñun am nga sañ-sañ faral ku la neex, ànd ak ku la neex, mais ci kaw respect ak yar. Politicien bi sax mën nga ko wax lu ko la neex, mu yem sa diggante ak moom, mais nga dem ci vie privée, sosal gor, waxal ko lu bon, waxal ko lu ñaaw, ñu foog ne fa lay yem, nga dem ba ci ay waajuram di wax lu la saf, comme si que yow rek tu as le pouvoir de dire tout ce que tu te dara doo ci fekk. Waaye rek bu subaa Fouta Tampi bu fayul lii, ñaay waxu amnistie. Amnistie xaraame lan? Amnistie sa xacc. Amnistie bi lañ war a dindi sànni ca xacc. Képp ku waxoon rek nga am fitoog sañ-sañ nag, yoon woola ba nga ñëw ne li nga wax foo ko teg. Nga wax fi nga ko teg, yoon bu la waree daan, daan la. Te man bu ma yoon jëlul, barke Seydina Muhammad, maa ngi ci, da ngeen foog ne maa ngi ci jàmm, new ma ci jàmm, billahi new ma ci jàmm. Merci beaucoup soxna Aïcha Casamance, merci beaucoup, parce que barke Seydina Muhammad ak sama bakkanu njaboot fii ak weeru koor gi damay woor, maa ngi jàpp Yàlla bu ma Yàlla nangu sama koor. Aw ma paix intérieure, aw ma jàmm. Ndax kàddu gu rëy gi ma wax Ousmane Sonko dootu jéggal na ma ko, mën ma koo jéggal sama bopp. Te man pour ma am man paix intérieure ak extérieure, boo leen waxee ma wax ma mën a jàkkaarloog yéen, mooy bor bi faaw ma fay ko. Barke leeru Alxuraan, su ma ko fayulee man sa bopp duma am jàmm. Sama nekkin ci réew mi du mën a neex. Maa ngi def sàmbalaan rek di kaf di tooñ di nii, mais man barke leeru Alxuraan ak koor gi, Yàlla bu ma Yàlla nangu sama koor, aw ma jàmm, parce que bor bu ma ko fayulee du ma am jàmm. Man pour mu mën a féex, yéen ngeen féex, ñëpp a féex, mooy bor bi faaw ma fay ko. Bor bi faaw ma fay ko. Te Ousmane Sonko ne ma jéggal na ma rek taxul. Dama koy wax di ko waxaat, dama leen di ñaan ngir jëm Seydina Mohamed. Ku ma bëgg dimbali, du ma ne ay c'est le passé, Ousmane jéggal na laak noo lii, man damaa bëgg bor bi ma fay ko ba mën a am jàmm. Man barke Mouhamed, bu ma fayoon bor bi rek Damay xappi. Je sais pas, Khady. Li ma bëgg mooy amnistie bi ñu dindi ko, amnistie bi ñu dindi ko. Ñun ñuy toogoon ñëpp wax Ousmane Sonko lu ñu neex te teguñu ko fenn du suñu naf sa bakkan. Ñu wooñu ku nekk, ñu wax la fi li nga waxoon foo ko teg. Politique lu mu ànd ak seytaan, ànd ak seytaan, ànd ak seytaan, nit ki war ngaa mën a am frein, am fooy yem. Mën ngaa wax ak kii di politique, waaye vie privée am yoonam newu si, ndeyam yoonam newu si, ay xeetam yoonam newu si, njabootam yoonam newu ci, famille yoonam newu ci. Non, non, je suis pas dans la bonne voie, Khadija Couture, parce que lan maa ngi jaay, parce que lan dama stand by politique bi ne si jàmm. Non, aw ma jàmm, aw ma paix intérieur, aw ma paix extérieur. Damay def semblant rek pour nekk, mais nekkuma ci jàmm, parce que dama amee Ousmane Sonko bor, amee askan gi bor, amee patriote bi bor, te bor boobu noonu yoon rek moo ko mën a taxaw fayloo ma bor bi, ma fay bor bi, ma mën a nekk nag à jàmm nag, ma mën a jàkkaarloo yéen nag. Mais nii ñoo bëri nag ay naafeq. Sénégal dafa bëri ay naafeq, ay Fouta, c'est pas grave ak non, politique moo ànd ak seytaane, non, c'est le passé, non, Ousmane nee na jéggal na la. Kon daal nit daal da ngay far fu la neex, bu ñooñu nekkee ci nguur nga farax ku la neex, wax lu la saf, loo mën a wax dara du la ci topp, dara du la ci fekk. Doomu gor di gor di ko set wi, defu la waxu la, defu la waxu la, nga antan ko sosal loo gisul, loo fekkewul, ku gisul lu mu la wanul, ku fekkewul lu mu la nettaliwul, nga wax am fit ak sañ-sañ, wax lu la saf. Boo paree daañu ne jéggal nañ la nii, mu jeex rek. Ah, Yàlla baax na. Man moom xaw ma kan, mais xam naa ne man trop ou tard damay fay bor bi. Barke leeru Alxuraan wa rabbul kaaba, man damay fay bor bi, ndax bor bi moom mënuma koo deewaale, bor bi mënuma koo deewaale. Soxluma bor bi ku ma ko may, soxlawuma ku taxaw ne ma bor bi ne, mais bor bi man dama koy fay par force, par A ou par B, parce que man mooy sama njëriñ. Man xooluma, bu leen xool yéen, bu leen xool affaire de politique, mais au-delà de politique. Bàyyi leen di woote heure bi. Allo, allo. Sant Mawlana tabaaraka. Alhamdulilah.
Gis nga Fouta. Wallahi man je suis trop content de toi.
Merci.
Gis nga lii nii. Grandeur la. Le fait de reconnaître l'erreur que vous avez fait. Maanaam lii jullit moo ko mën. Te Yàlla xam na ni waa ji dara nekkul ci xol. Intérieurement baal na la, peut-être da ngaa gore.
Gore moom gorewuma.
Nekkoo à l'aise.
Ma ne ko gore moom gorewuma moom.
Xoola, da ngaa gore rek.
Barke, xam nga mon frère, bu ñu naxante, dañuy waxante dëgg.
Dëgg la.
Ba may toog di ko wax lu ñaaw, kenn saxaluma lem, kenn jox ma suukar ma macc.
Dëgg la.
Maa àndoon ak nguur, foog ne nguur gi dootu daanu.
Dëgg la.
Foog ne nguuru Yàlla sax du daanu. Foog ne maa sañ, maa wax, ma am fit ak sañ-sañ taxaw wax loo xamante ne fekkewu ma, yëguma, tinuma, ku fekkee waxuma, ku gis nettaliwuma. Mënoon naa woon wax ci moom rek ma yem ci moom, mais damaa dugg ci vie privée, dugg ba dugg ci ndeyam bi ko jur. Kon tey bul ne affaire gore di sama, xam nga tey fan laa doon gore, mooy ma bañ a àndaat ak moom sax naan kaan mu sell mi wala li wala may jël photo naa dama koy def fii. Affaire de hypocrite laa nekk di def nii. Li may def nii, kuy foo man lay jàppale, maa gën a foo foo billet. Yàlla dëgg la bëgg. Lii maanaam Munoo fàttaliku démb rek la de, démb kese la, beneen bés jaaraat si teyaa si teyee fi jaaraat. Kon tey bu ma taxawee tey naan ay mu sell meeg bay jël photom di def fii ak di lii, man maa foo. Boo bëggee dégg dëgg, man maa gëmul dara. Te parfois ni dala koy bindee ne la gëmoo dara, ngay mer, mais fekk man maa gëmul dara.
Xoolal, bul waxee ko noonu.
Waa si maay wax, ñoo ngi waxtaan rek.
Maanaam gis nga gëm dara. Gëm dara mënta weesu nga def erreur nga démentir. Parce que reconnaître sa erreur, loolu gor moo ko mën. Ma lay xamal benn affaire de reconnaître erreur bi nga def. Gor moo mën a taxaw publiquement reconnaître erreur am. Mu ne lii man maa ko def, maa ngi jéggal ki la jéggal naa, loolu amatul dara.
Non, man maa jéggalu sama bopp nag, man maa amul paix intérieur. Man xam nga wax ji ñëpp fàtte woon nañ ko, man maa ko suliwaat.
Maanaam gore moo tax paix intérieur moom loolu. Gor moom gore moo tax amoo paix intérieur.
Ngor, sama ngor des na def reer. Su ma gore woon dëgg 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 dëgg, du ma toog naa Ousmane Sonko mu sell mi mbaa may jël ay photom di ko fi def. Man mi sama ngore des na de. Man est-ce que sama ngore du ngore foo? Sama ngore de moo raw bër bu taaj bi tàng may ruuy.
Xam nga kañ nga gore? Bi nga ne ko baal nga mu ba mu la baal naa la, boobu nga gore.
Si frère, dafa yomb torop, dalay neex nga wax ni ki lu la neex rek, jékki-jékki taxawaat rek, parce que mu ngi ci nguur gi nii rek, nga taxaw ne ko baal ma rek, mën la baal naa nii rek, bu jeex nii nii comme ça.
Non, non.
Léegi bu subaa léegi beneen genre Fouta Tampi bu jógaatee waxaat keneen leen rek, nu muy demee? Avec ça ñu bëgg a defaraat suñu jikko yi, fekk ñu ñoo njëkk a bon.
Maanaam gis nga Fuuta lii nii. Ku gis nii nga def nii, su paree dina am sax kersa def.
Déedéet. Sénégal nag kaay ma xamal la.
Lii nii yow da ngay jàngale ni rek nguur dafay jeex. Yow da ngay jàngale ni nguur dafay jeex, te nguur du la tax a wax loo xam ne si nii bu ëllëg da nga koy rëcc. Fi mu ne nii ñu bëri dañuy jàng, parce que yow fi mu ne nii yaa ngi enseigné te xamoo ko. Maanaam yow fi mu ne nii, kenn mënatu laa wax loo wala kenn di la dugal ci loo xam ne fekkee woo wala kii woo.
Déedéet.
Parce que jàngee nga ci lu bëri. Moo tax man lii nii nga def nii, wallahi je suis trop ému, damaa kontaan ci lii parce que yaa ngi enseigné loo xam ne.
S'il vous plaît, arrêtez vos appels nag. Yéen tamit nag ngeen ngi woote ci téléphone yëpp, dañuy waxtaan nii rek, bàyyi leen woote bi, kii rek laay waxal, après damay coupé.
Yaa ngi dégg? Li nga def nii, yaa ngi toog di enseigné mais xamoo ko. Man sa live bi dama ci toog di kii, peut-être doo ma remarqué, mais damay toog di la xool, di la suivre. Yaa ngi dégg? Mais lii nii wallahi jullit àqan moo mënul lii, ku rëy mënul lii. Reconnaître erreur, ku rëy du ko def. Day toog fi mu toog, jàpp li mu jàpp. Mais le fait que sénégalais yépp toog di seetaan sa live, yaa ngi dégg? Nga am ngoru toog di enseigner, loolu ku ne ku koy def ne gorewu, xamoo sa bopp.
Ma ngor des na def reer, mais nag maa ngi lay kontaane bu baax a baax.
Waaw, parce que da ngaa jàpp ne gore woo rek, mais wallahi live bi ñëpp a kontaan ci yow.
Jërëjëf.
Man day dama lay jàpp tey jii.
Merci beaucoup.
Wallahi dama lay jàpp tey te dinañ ci déggante lu bëri.
Incha Allah rabi, kontaan naa trop, jaajëf, merci beaucoup, jaajëf, jaajëf. Arrêté leen appel yi, man nekkuma fi di woote. Man maanaam man aw ma, man kaay leen ma wax leen rek, coow li ñëpp a fàtte woon nañ ko, kenn waxatu ci. Yàlla dëgg la bëgg, parce que xam naa da ngeen may dagg-daggee dagg-daggee nga nu ñaaw, ma def ay bonnet, sol maillot, mais ni kuy dem équipe nationale buy waaju football, sol baa bu verte, may saf meññeent nii. Waaye damaa bëgg na boo leen dagg nag, na ngeen fexe ba boo leen dagg rek, dagg leen commencement ba fin. Xam naa leen, yéen a faux, yéen a raw faux billet. Boo leen di dagg rek, dagg leen commencement ba fin. Man xam nga wax ji kenn waxaatu ko woon, man maa ñëwaat parce que man maa amul paix intérieur. Ousmane Sonko jégal na ma bu yàgg, ça fait presque 5 mois ou 6 mois may ànd di défendre patriote yi et tout. Mais su ma ko defee ba pare, dama leen fen, barke Seydina Mouhamed ak weeru koor gi, su ma défendre Pastef ba pare, bala dara am ma wax ci ma pare, su ma pare man sama bopp damay am ma métti, damay mere sama bopp. Dama naan man warul, du man maa war a mën a taxaw naa damay défendre Pastef wala benn membre Pastef. Barke Seydina Mouhamed, maa ngi njàpp Ak koor gi, Yàlla bu ma Yàlla nagu sama koor. Xam nga ndax lan? Kàddu gi gën a bon, gën a ñaaw, ñii di wax ci laa bokk. Ma du ma bokkuma ci, du man rek, du man rek bokkuma cee ku gën. Damaa tooñ gor, gàkkal gor, tuumaal gor ci sama nafsu bakkan, ci lu ma neex. Arrêtez leen les appels, s'il vous plaît. Ci li ma neex. Bu nekkee xaalis jaru ko, ndax jeex na. Bu nekkee vue jaru ko. Bu nekkee sañ wax ak am fit jaru ko. Ñu bari de daw nañ, kenn nekkatu fi, ñëpp a dem, waxkat yëpp a daw, man kese fi des. Nekkuma di wax pour naan ay maa fi nekk ak dañ may woog ni man bu doon sama sagool te barke Seydina Muhammad, boo ma tëppatoo xaaju guddi tàpp ma ne ma Fouta Tampi, sa suwe bi gën a rëy, lan nga gën a bëgg? E du ma leen wax géej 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 gi, ah, dama naan amnistie bi ñu dindi ko, lañ waxoon Ousmane Sonko, ñun ñëpp ñu dem wuy ji, ku nekk wax la nga waxoon foo ko teg. Man loolu mooy sama paix intérieur ak paix extérieur, loolu laay amee jàmm. Xam nga ndax lan? Politique yàgg na fi, temps Senghor ba fii. Man damaa dem ba dama sib politique. Man barki dem man Farba Ngom dama taxaw ne sama papa la, te sama papa la tamit, sama papa la démb, sama papa la tey, sama papa suba lay doon. Dama koy ñaanal Yàlla guddi yi mu nekk, Yàlla génne ko ci, ndax taxawu na ma côté bu ne, tiggil na ma côté bu ne, ànd ak man côté bu ne. Ba mu méttee ba méttee moom laa gis. Lu ma am ci APR gannaaw Yàlla gënt moom la. Sama baat neppato neppatuuma làqatu. Mais barki dem ay waa këram dañ ma woo di ma daggatal ay saaga ndey, ñu ma duma gor, gorewu ma, ndax Farba Ngom bi may toog ne sama papa la ak lépp, mu ne ñoo arrêté Farba Ngom, daw ma seeti Farba Ngom, ñëw ma soutenir Farba Ngom. Ma ne man désormais Farba Ngom cellule bañ ko dugal, man suñ ma tëjoon dinaa dund ba dee, kenn du ma fa dugal, ndax tolloowu ma moom mi mbagg. Farba Ngom pool d'avocat bi mu am, man bu ma doon tëj benn avocat du ma ko am, bu ma askan gi dimbaliwu jàppale ma benn avocat du ma ko am. Koor gii Farba Ngom bool yay dem ca moom, man bu ñu ma tëjoon bu weesoo fadaga fa xaw ma tafagar bi may lekk foofu noonu, aw ma ko ma ko andi. Maanaam dafa mel ni ku nekk cinq étoiles. Oh ay waay, appel yi bari na nag, ko appel yi bari na nag. Allo, oui, ça va, alhamdulilah. Allo, sëñ bi, yow laay déglu. Maa ngi sant Yàlla. Ah, dégguma la de, sa réseau baaxul.
Man la jàpp.
Yow la fi nga nekk jaamu Sonko.
Jaabu Sonko.
Ah, Jabu Sonko, noo def?
Ngeen def, yéen a ngi jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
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 Ñun waa Pastef lenn lañ bëggoon, maanaam yéen fi ngeen féete, ngeen féete pare ngeen bàyyi Sonko bi ngeen naan da ngeen koy défendre de.
Waaw, Jabu Sonko, d'accord naa, amul benn problème, mais leen rek laa la bëgg a xamal.
Waaw.
Mooy yéen.
Biti doomu Sénégal yi di dee.
Waaye da ngay dégloo nag, xam nga ko péew ma la, waaye da ngay dégloo, wuy ma, da ngay dégloo nag ñu mën a waxtaan. Da ngay dégloo, wuy ma, da ngay déglu.
Bu leen neex.
Xam nga lu gën a bon, doo dégloo, ngay war a tata naa man la Jabu Sonko li yokku dem sax Sonko xam la, man maa la Sonko gën a reconnaître que yow. Man lu ma bon ma toog naa ak Sonko, gisante naa ak Sonko, te boo nee Fouta Tampi Sonko dina xam ne man la. Yow Jabu Sonko, ku dem sax Sonko xamu la. Man nag munoo maa tere Sonko, ndax Sonko moomoo ko. Sonko yi ñëpp la. Man bu ma patriote du bëgg, bu ma Sonko bëgg, bu ma kenn bëgg, man soxla ma kenn ci ñoom ñu bëgg ma. Waaye man maa bëgg Sonko par force, maa ko téye par force, te kenn mënu ma cee génne. Peine perdue li ngeen di def naan man la Jabu Sonko, damaa bëgg nga bàyyi Sonko déete naa comme c'est que Sonko mooy sa propriétaire. Sonko alalu mbooloo la. Daa mel ni benn nen kenn du ko baxal, kenn du ko omelette. Soxna Aïcha, soxna Aïcha.
Fan Njaay.
Ci loo ne?
Namu naa la yow.
Maa la raw chéri, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm, man la sa xarit Barcelone.
Waaw, yow la kay, Barcelone la. Soxna Aïcha, ci loo ne?
Lépp jàmm, yegg nga ci jàmm?
Egg naa jàmm, léegi laa jóg déglu sa live.
Maa ngi nii ci direct bi nii.
Gis nga li nga mën, cuune mun du ko. Li nga mën, cuune muñu ko. Dina xam mu ngi nekk ci erreur. Du reconnaître erreur. Adduna bi ñu nekk, nul n'est parfait.
Dëgg la.
Ku nekk mën nga juum. Li du solo mooy nga juum, xam fi nga teg sa tànk baaxul, nga dellu ginnaaw. Baalu gor du dëgg ko mën. Man li ma lay ñaan mooy, ka waraloon yow def wax wax ji, jàkkaarloo naag yow ne la baal na la. Fi tey fi nga toll, focusal ci sa liggéey. Nga toppatoo sa njaboot. Nga bañ a delluwaat ci erreur bi nga defoon.
Surtout loolu.
Li gën kon mu nit nekk def erreur ba pare, baalu delluwaat ci.
Tayef lay doon.
Mais tey jii, liggéeyal sa liggéey, nga xam ni ki nga tooñ. Xam nga Yàlla, li def Yàlla la lay baal. Mais li nga def nit ki, nit kee la ko mën a baal. Nit ki jàkkaarloo la ko. Setalal sox nga topp sa liggéey. Gën a xam fi nga sa tànk. Muy Sonko, muy keneen. Gis nga politique, bu la kenn jaral nga ñaawoo kenn nit wax, parce que àdduna politique tey la rek. Xamul ëllëg ci biir.
Dëgg la.
Mooy dikk.
Tapatale live bi, dëgg la.
Te yow fi nga toll tey, Fanjaay sa tam bi lépp loo mënul woon am, ba nga la nga amul woon, mënoo ko am tey. Tey sa war a mooy toppatoo sa njaboot. Jaamu Yàlla. Regretter li nga topp sa yoon. Man loolu laa lay conseiller en tant que sœur.
Dëgg la.
Tànk yi nii mooy sa tànk. La nga def erreur la, bu la kenn jaral, benn politicien bu la jaral nga taxaw naan diw nii wala niw naa. Baalu nga ko, baal na la. Te sa liggéey nga topp, nga xam ne politique bi mënoo ci am dara. Lu dul loo ci ñàkk ak lu
Billaay.
Man duma la jay, dama lay wax lii am. Gis nga fii, billaahi wala mënoo ci am loo xam ni sa liggéey mënu la ko may. Te yaa ngi ci chemin boobu. Liggéeyal. Toppatoo sa bopp. Amul lu gën sa njaboot. Te sa njaboot mooy yooyu mooy sa fierté. Sa fierté mooy sa ëllëg lu ñuy wax ci sa ginnaaw. Parce que xam nañ ñun jigéen. Xam nañ rek jur nañu. Weer nañu, xamuñu ko weree.
Dëgg la.
Te muy were na fekk li muy were lu baax lay doon. Te ñun ñooy suñu tëru joom, ñun doom ñoo sañ a taxaw ne suñu doom yi fii dañ fi jur bar. Ñun rek ñoo sañ a taxaw. Ñu ne suñu doom ne ane ñu déglu leen. Kon nag loolu dañ koy liggéey. Te yow yaa ngi ci tànk, juumoon nga. Day am, ñëppay juum. Mais fukki sa liggéey. Man loolu rek laa lay.
Incha Allah rabbi, Sista d'amour, kontaan naa trop.
Très fière de toi.
Waaw.
Dama kontaan.
Merci beaucoup, Sista.
Dama kontaan.
Yow danga maa bëgg rek, ndeysaan.
Nit parfait.
Billaay.
Ku nekk day juum.
Dëgg la.